Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw nuyoo boobu, tey dañoo ñëwoon waxtaan ak yéen ci benn mbir bu am solo, ndax dafa làmbu actualité, te mooy jamono si bu nu seetloo, tuumaalante bi dafa bari ak yàqante der. Mais dañ koy indi ci beneen anam, ci beneen façon, te mooy lan? Pour wan ne ni yàq der ak tuumaal nekkul lu fi bees, ba tax nit ki dina baax sax ñu yàq deram ba ñépp jàpp ni kii nii la mel, ba bëgg a yàq deram ba naan kon ndekete kii nii la mel, alors que yàgg na fee am ci ñoo xamante ni dañoo baax, ñoo xam sax ay yenent lan. Ñu arrêté tuuti ci l'histoire. Yonent Yàlla Moussa, ñëpp xam nañ ko, ñoo ñu tudde ko Moïse. Yonent Yàlla Moussa ci jamonoom dafa tombe woon nag ay nit yu ko bañoon, ay opposant, mën naa ko tudde loolu, ku ci mel ni Firawna, ku ci mel ni Qaaruun. Mais attention, Haarun dafa am, Qaaruun dafa am. Haarun kooku frère Moussa la woon, mais Qaaruun moom doomu papa yi, maanaam papa bu ndaw ci Moussa la, maanaam ay mbokk lañ. Qaaruun, Yàlla da ko joxoon xéewal, mais nag xéewal bi ko Yàlla jox dafa bari woon ba nga xamante ni kenn mësta gis lu mel noonu, alal ju toll noonu kenn mësta gis lu mel noonu. Ndax demoon nañ ba ni Qaaruun moomu, alal ji ko Yàlla joxoon, magasin yi nga xamante fa la alal ji nekk, caabi yi nga xamante ni mooy caabi magasin yi, ay mbooloo ñoo ko mën a gàddu pour attan caabi yooyu. Te bu dee caabi yi moo toll noonu, kon alal ji bul xam. Qaaruun waroon na sant Yàlla, mais santul Yàlla. Dafa lan? Dafa naaw. Naagu boobu mu naagu, ku ñëw sax ci moom di wax ak moom, lim lay tontu mooy: "Yow danga ma soxore sama alal ji. Alal ji ma am, man maa ko liggéey, man Qaaruun, sama xam-xam, sama expérience laa ko amee. Kon bu leen ma sonal ak wax ju bari." Loolu la ñu tontu. Ba naagu googu tax ak een gi mu eenaloon Moussa, ndax gis na ne Moussa nit ñi dañ koy wër, Moussa taxaw di waaraate, di leen delloo ca Yàlla. Ndax jamono yooyu Moussa waxoon na leen Yàlla dafa farataal ci yéen azaka, ku am alal na nga génne azaka. Mu wax ko Xaarun, mais Xaarun di woo nit ñi, di leen influencer, naan kii ngeen jàpp ni mooy ko baax, ki nekkul ko baax, manipulateur la, comme ni ñu koy dégg ci jamono ji, naan diw de moom manipulateur la, diw moom maanaam naan day jéem a teg xel nit ñi. Loolu la Qaaruun waxoon yonent Yàlla Muusa, jéem a influencer nit ñi pour nit ñi contre Moussa, ndax nit ñi jàpp na ni Moussa ku baax la, mais mu bëgg a wan nit ñi ni kii de ku bon la. Ba loolu tax mu luye ab koo xamante ni day jaay boppam, ku ñuy wax Sibarta. Sibarta si woon na ba ñépp xam ni kii day jaay boppam. Mu Qaaruun jël kooku, fay ko xaalis bu bari, ay or.
Ñu ko li ñu bëgg rek mooy lan? Nga tuumaal yonent Yàlla Muusa pour nit ñi weddi ko, ñu d'accord. Gisoo mbir yu baree bari ci àdduna, ndeysaan, day répété wu, nit ñee changé rek, mais day répété wu chaque jour. Bàyyi ci xel. Sibarta ma ngay pare dilam di teg ay pexeem. Xaarun daal di ñëw, ndax day jéem a teg moom tamit stratégie. Xaarun daal di ñëw fekk yonent Yàlla Moussa di waaraate ak nit ñi. Mu ñëw poser ay question Moussa, ni waa Moussa, dafa amoon da ay question yu may laaj. Moussa ni ko bismillah. Mu ni ko dañoo bëgg nga daal ñuy waar ci Yàlla, daal ñuy fàttali yoo xamante ni dafa xaram, baaxul. Yote Moussa commencé expliquer ni ko sàcc de dafa xaram, baaxul, njaaloo dafa xaram, baaxul, di ko wax. Yonent Xaarun mu ni yonent Yàlla Moussa ni ko même yow sax boo njaaloo woon, yoon war naa dal sa kaw. Moussa ni ko way xaka, pourquoi pas? Xanaa du ma nit te man sax loolu en tant que man yenenta xaram na ci man ma def loolu wala ma jige lu mel noonu. Mu ne ko ah, yow mii soxna si ni wax Sibarta mooy kooku di jaay boppam, nee na dangay na njaaloo de. Ah, nit ñi commencé naan han han nangam nangam di wax. Moussa daal koy woo. Ñu ko woowee, Sibarta confirmé comme ni ñu ko gisee ci jamono ji. Mais yonent Yàlla Moussa daal koy waar ci Yàlla, tëkk ko nag ca Yàlla, ndax mbugalum Yàlla, ndax tuumaal li nekk ci tuumaal dafa rëy, ndax parfois dañuy fooye tuumaal, même sax dañ ciy kaf sax naan waay moo def nangam, moo def lii, moo def laa, fekk lu rëy la ca Yàlla. Wa taxsabuhu sagiran wa huwa inda Allahi azim, aw kama qaala al aya wa taxsabuhu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Yooyu dafa nekk lu doy waar, war ci bépp jullit mu éviter ko, bàyyi ci xel. Léegi bi mu waxee loolu, Sibarta mooy soxna sos daal di tiit, mu avoué, mu ni nag yonent Yàlla Musaa ni wax dëgg Yàlla, li may wax du dëgg, dan ma ko wax la, dan maa fay, Xaarun mi moo ma fay pour ma yàq sa der, mais loolu lépp amul. Fa la Yàlla jaaree ak ci histoire bi ni mu gudde ba daal di alak Xaarun moom. Kon donc tuumaal ak yàq der bari na fi te yàgg na fay am, te ñu baax ci yenent. Kon koo xamante ne nag simple nit du yenent, buñ la tuumaalee nit ñi war nañoo dellu ci xel. Te attention, Yàlla dafa wax lu am solo, mu ni nit jullit buñ ko tuumaalee ci benn affaire, na nga jàpp ni kii de dafa set, innocent la, ba ngay gis lu koy firndeel. Mais jamono jii moom dangay dégg tëll rek nga ni dee na, te lu doy waar, lu dangereux, war na si bépp jullit mu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ndax lan? Inna baada zanni ismun, ginnaaw ñaaw njortu de bàkkaar dong moo leen indil. Kon nañuy rafetal di bañ a ñaaw njort ci sa mbokk jullit, rawatina nit ki ak loo ko contre contre, loo ko bañ bañ, bul masa ñaaw ci moom njort, bul masa tuumaal ci moom. Te jamono ji bari na ci àdduna, ci Sénégal, rawatina Sénégal, trop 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 yàqante der bi. Da mel ni sax xamuñu sax yomal xiyaam dina am. Même cas ci lay amee woon ci sunu yaay jooju, soxna sa Aïcha, soxna seen sallam, tuumaal nañ ko lu mel noonu ni dafa njaaloo ak ku góor. Mais histoire bi dafay gudd, temps bi duñu ko may. Ba ay naafeq ñoo ko defoon. Mais kon soxna si yeneen bi lan tuumaal loolu, kon sàkkaan tuumaal bu dee keneen lan ko tuumaal. Kon nañu yeewu te ragal Yàlla, xam ne bis dina ñëw dinga faatu te dinañ la suul, te sa boroom rekk ngay dajel. Bis dina ñëw mu di la laaj. Kon nañu rafetal. Loolu lañ indi woon tey. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.